Salam alaikum tout le monde, c'est Ababakar Sadikh Soumaré, capitaine de l'équipe nationale du Sénégal de taekwondo, ceinture noire, troisième dan, champion d'Afrique.
C'est Yacine Diaw, membre de l'équipe nationale du Sénégal de taekwondo. J'ai été plusieurs fois champion du Sénégal et aussi deux fois médaillée de bronze au championnat d'Afrique.
Donc là, on est en phase de préparation pour l'Open international du Sénégal.
Daaw ñun ñoo nekkoon meilleure équipe ci Open Sénégal bi le 24, le 25 incha Allah. Ren dañu bëgg relever waat le défi bi. Li ci gën a am solo mooy le Grand Prix Challenge le 28, le 29, nga xam ni boo ko gagné da ngay qualifier directement final Grand Prix.
Mois de juillet lay doon Dakar Arena.
Suñu bëgg-bëgg la depuis bi ñuy xale, donc bëgg nañ ci dugg, bëgg nañ ci compétir.
Foofu la mburu mi di tàngee.
Fa lay xoyam xoyamee.
Maa ngi ko wuti ndam li Sénégal ci kanam incha Allah.
Waaw, di si woo ñëpp nag àdduna.
Nation, we control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come.
Ayca, salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet. Ginnaaw bi ñu leen nuyu rek, di leen ziar, di am mbégte ak notamment di ànd ak saa su ne say programme Lutte TV. Yaa ngi Mohamed, ñu ngi fii zone A, dalal nag ñaari champion, ñaari ndaanaan, waaye ñaari espoir ñu bëri bëri nag combat spécial. Combat bi war dox si diggante Scorpion ak Petit Baye Fall, 23 nag fële si stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej. Waaye nag maa ngi tey di dalal Sakazé, nga xam ne moom jàpp ne lu ne ci kanamam rek da ko war a saccagé, yàqate ko, jàll ci leneen. Waaye ni ki muy bëreel moom mooy tarkindaa bi ñu naan ko Siteu bu Rio. Ñoom ñaar ñoo war a laale incha Allah rabbi le 23 fële si stade Ngalandou Diouf. Ki ko tëgg nag di Assane Ndiaye, borom Bawol production. Kon bàyyi ma njëkkee si Siteu rek. Baye Fall, maa ngi ziar.
Waaw Boubacar, maa lay fay. Di la delloo ziar bu baax a baax. Waaw, di nuyu ñu fi teew ñëpp. Di nuyu sama adversaire Sakazé. Jógee ñëpp waa Tëngéej. Di nuyu kilifa aada yi, kilifa diine ak kilifa aada yi. Di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul. Ñaanal sama yaay fu mu nekk, yàlla na ko gën a fu mu jógee. Sama papa yàlla na fi yàlla bàyyi bi si kanam ak kanam, fekkee sama yàlla mooy man ndam si kaw Sakazé incha Allah.
Sakazé, ziar naa la.
Delloo ziar bu baax a baax. Sénégal bi monde entier. Nuyu sama adversaire Siteu. Waaw, di ma ñaanal jàmm, ñaanal si bopp jàmm bu baax a baax. Nuyu Roxi ma àndal. Bëgg waa Kër Massar yëpp ah. Waa Pentance, baa ma kenn, waa Ifekat, Kër Baaw, Kër Baye Fall, Grand Yoff, baa ma kenn. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Waaw.
Dégg nga sa waay li mu wax?
Waaw, dégg naa. Waaw, day kii rek. Day animé nii rek.
Xam nga ko est-ce que?
Kii nii?
Waaw.
Non, kii soxla moo xam.
Champion la de.
Soxla moo xam sax.
Ndaanaan la de.
Baa ma xel de.
Déet waay.
Non.
Ah.
Baa ma xel de. Moo tëddee damay nelaw normal.
Lijjanti la sax.
Boubacar, kii xam nga la moo tax muy nekk fii nii di wax. Li affaire yi tàkk nii moo tax muy nekk fii nii di wax. Kii saay buy tëdd ma lay seetaan guddi, di ma seetaan bëccëg. Xam nga tiit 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 weesuwul. Maanaam mu jël sama numéro di ko jox ay frère am, maanaam chaque jour ñi may woo. Xam nga tamit loolu bokkul si respect.
Di la woo, di la wax la.
Xam nga affaire na la demee, dañoo foro woon maax moom ba combat bi doo ko taxaw.
Waaw.
Xam nga.
Waaw.
Xam nga rek ma dawal affaire Baye Fall quoi. Yaa ngi dégg, si la kiiwee sama numéro. Mais su ma xamoon loolu da si am jël sama numéro di ko kii, ragal ma lool sax loolu noonu. Mais kooku dootuma wooti, dégg na bu baax lu ma ko wax.
Mais war ngeen mën a déggante sax, di waxtaan, di kaf, di ree.
Voilà.
Jour si jot ngeen jëflante, loolu yàqul dara.
Man ragaluma lool, mais pourquoi man lenn laa rafetlu, mu jël sama numéro, xam nga, di ko jox ñeneen ñi ma si woo, xam nga, di jaay affaire, di manquer de respect, loolu bokkul si làmb. Affaire yi maax yow la, loolu laa la bëgg a xamal. Du maax ñële. Buñ duggee si géew bi ba arbitre, waaw, bañ tëj barrière yi, waaw, barki Serigne Bamba di nga wax leneen.
Nee na yaa jox numéro ñu koy woo di ko déranger.
Non, kii wax xale la wax, du ma ko tontu. Waaw, man bis moom ma ñëw.
Bés bi noo koy waajalee?
Bis moom ma ñëw, ñu ngi waaj lu bëri doole. Di si ànd ak suñu bopp bu baax a baax. Ak si ànd ak suñu yaay bu baax. Waaw, di ko sant, di ko gërëm bu baax a baax. Bu fekkee ñaan yaay man may ndam rek. Sama ndam leer.
Loo gën a liggéey ci combat?
Lépp laa liggéey. Tout xamoon jaar na équipe nationale. Waaw. Kon nag ñun duñ bàyyi dara, lépp la ñuy liggéey. Lépp, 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 tout.
Ça va, nee na jaar na équipe nationale de, kon bërikat nga amal affaire de.
Kii jaarul fenn, naan maa ay équipe nationale, fenn la jaarul. Loolu lépp ay waxu pëndal la nii rek. Xam nga, naan ay ñaanu waajur, fii ñëpp am ñaanu waajur. Affaire bi maax yow la.
Dugg na seen secteur parce que daan na booy ñàkk.
Barki alxuraanul karim, kii bu arbitre sifflé, ci loo xam sax du jóg laa la wax nii.
Déet waay.
Barki Serigne Bamba. Combat bi du am 2 minutes.
Mooy lan?
Bu taxawee rek laa la wax.
Waaw.
Arrièreul. Billaay walaay, combat bi du am 2 minutes. Man lu ma bëgg maanaam mu taxaw.
Sakazé nag tey da ngaa lewet parce que kii mu ngi lay menacé di wax lu ne ngay noppi nii, lu xew?
Non, kii c'est que théâtre la. Lu mu seetaan ay théâtre moo bëri ay yooyu noonu, xam nga.
Loolu moo bëri quoi, moo tax. Moo tax muy waxee nii.
Nee na 2 minutes
di mbele mbele. Non, loolu waxu animateur la rek, waxu ku toog télé, micro yi tiim la ngay toog 2 minutes. Ponkal bu toll ni man entraîné liggéey. Ànd ak sama mbokk ñoo war a jëflante, war a jixaat. War a xat koor ak moom. Mu am ay 2 minutes, ay une minute. Kii xanaa moom dafa bëgg a ñëw, xanaa da nga naan ay sàngara yow.
Naan sàngara yaa si dëkk yow.
Naan sàngara yow.
Man doomu jullit laa, du ma naan yooyu noonu. Déggoo lu ma la wax? Xam nga man élément Sëñ Tuuba laa. Waaw, du doo dégg séeréer naan xaadaama xaat comme fues. Xam nga loolu bu baax. Man damaa ñibbi samay mbokk. Barki maam Seera Fall. Te kii bu jour baa la si xam dara. Waaw, di profité di nuyu waa Januar. Xam nga Ñoojoor, Njaaro yi, Joal. Waaw, maa ngi nuyu tund boobu noonu yëpp. Di wax xam nga waa île bi yëpp nan ma ñaanal jàppale ma si combat bi. Ñu profité di nuyu waa Touba, waa Taïf, ñu ñaanal ma si combat bi bu baax a baax a baax. Waaw, ma ñëw defaral bërëb bu bari wax. Kii dafa bari wax, kii bu xamoon nu ma ko mere, mais ba le 23 incha allah laa ko nere yebbi.
Man dew ma fenn. Sama yaay kese moo ma ñaanal. Yàlla xam na ko, sama yaay kese moom ñaanal sama, dew ma fenn.
Demoo si benn sëriñ, wutoo ay Ay butéel ak yooyu, wutoo dara.
Dew ma fenn. Sama ngemb stade laa koy tàggee, ànd benn butéel.
Déet waay.
Kii dafa baax rek. Mi liim di liim. Man sama yaay moo ma ñaanal. Amul lu may ragal, amul lu may tiit. Mu ko jàpp
Wóolu na boppam nag.
Boubacar, kii déggoo lu ma la wax, kii yebu ma te du ma musa yeb. Barki alxuraanul karim, man Tëngéej laa dëkk. Maam ku ma lamb dooy mooy sama maam. Kii su ma demee am lu may ragal si moom laa la wax, lu ndaw. Ma tekki sama ngemb dem bay ji gitax wala gerte. Ci la laay ragal si moom. Kii wax jee fi nekk nii, mais barki rasul.
Hardcore nee na loolu la andi lu métti lu teng.
Kii dañuy jixaat maak moom. Maak yow dañuy jixaat. Xam nga cóog di nga cóoke ba naaw.
Boo deful lool.
Bopp bi soo ko doon ndel laa lay def.
Déggoo lu ma la wax, lii leneen ngay gis bu jour ba incha allah.
Dóor karo bi day naaw.
Waaw, leneen ngay gis.
Dañuy jixaat, dañuy cóoke. Raag bu métti moo fi am. Leer laa lay wax ne ardo bi na andi saako coton teg ko foofu noonu. Kii maanaam duñ jàppante de.
Déet waay.
Tapet bi naa jàppante ak moom. Lam ji néegam la war a nekk rek, buntu gaalem fa la war a nekk. Bu ñuy waaj a siffler combat bi, ñu jël oto dem ba si buntu këram moom, maak moom kese ñu jixaat foofu noonu. Seen waa kër arbitre.
Kii dafa neex, barki alxuraanu kii comédien la quoi.
Dégg Ñoo ko war a arbitré, sa waa gaal ñoo ko arbitré.
Kii ngantam comédien moo ngi nii kii. Barki yow ay ree nga ma def. Xam nga li ngay wax nii, yow bu nekkoon si yow, billahi ñu tëj ñu si nekk. Ah, ma takaloo laay fer ne la lëmbalal ma, may lëmbalal
Balaa ñoo génn fii, yow balaa ñoo génn fii sax dañuy cooke man ak yow.
Atan yaa ko teree ne.
Balaa ñoo génn fii dama lay
Barki alxuraanul karim yaa ko teree ba may ñëw man kese ànd.
Sa bëti tapet yi.
Déggoo lu ma la ba may ñëw loolu boo ko deful baalu ma la ko.
Waaw, bu ñuy génn fii ma lay sifa yow.
Boo ko deful baalu ma eh.
Xam nga léegi ñibbi la yére bi nga ñibbaale, sa yére bi dama koy nangu andi ko la.
Eh eh.
Yére bi nga sol moom laa andi làmb ja laa la wax.
Waaw, dama lay rendi de.
Yére bi laa
Serigne Touba ma lay rendi. Barki leeru alxuraan ko maa lay jox respect nag boobu ba léegi, mais boo do boo dépassé lu ndaw ma defaral la bagage fii léegi.
Yére bi laay
Barki maam Serap Fall, boo dépassé benn affaire wax ma loo xamante ni waroo ma ko wax, ma sifaay la fii léegi nga xam.
Xool ko kanamu tapet bi gis nga.
Déggoo lu ma la nga dépassé ma fii wax ma loo ma war wax ma sifaay la fii sifaay yu metti. Leeru alxuraanul karim.
Yére bi ma la andi esaat dama lay noqu yóbbu sa yére bi esaat.
Amal respect. Déggoo lu ma la wax, bul saaga. Ay kilifa ñoo ñu seetaan. Nga am respect. Dégg lu ma la wax, yaa ngi wax nii di saaga.
La la wax, waxal saaga.
Déggoo lu ma la wax, bul saaga.
La la saaga, waxal.
Xam nga.
Ah, da ngay tiit yow.
Dépassé wu ma la bu ma dépassé.
Kii day tiit.
Boobu ba léegi maa ngi la jox respect. Mais am na noo xam nag boo ko wàccee. Barki maam Seera Fall ma defaral la affaire léegi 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 balaa làmba ja.
À domicile nga war a bëri mobilisation.
Waaw, démb di si profité di nuyu Paka Boy. Ci kay démb la ñëw quoi. Waaw, jëndal nañu ñaari bolok. Waaw, soxlawaat nañ yeneen ñaari bolok balaa làmba ja incha allah. Ñaari profité di ko nuyu bu baax a baax, di ko sant di ko gërëm. Di woo ñaambay, moom lañ tuddee grand combat yi. Waaw, yàgg naa jàpp suñuy combat, yàgg naa def social yi, xam nga. Ñoo ngi koy woo nag si bés bi mu ñëw jàpp si bu baax parce que lu ñuy topp daa bari. Yow ñëw nga tëngee sax kenn du la wax naka la. Barki alxuraan, ñun problème boobu noonu kese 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 la ñam. Bokar, man dama la bëgg a xamal leen. Kii maax moom làmb sax boolewuñu. Boo gisee lan moo tax ma jël ko. Barki Seydina Muhammad, problème mu adversaire tànnal nañ ma six adversaires yoo xam ne ñëpp a delloo avance bi.
Déet waay, lu waral loolu?
Barki alxuraanul karim. Mais nag côté boobu dama ko siy sant di ko gërëm quoi. Lu mu jël sama avance maa ngi ko siy sant bu baax di ko gërëm.
Loolu ko si kii nee na juróom-benn yi delloo avance bi nga jël.
Man du ma dellu avance. Man mosuma bëri ko am 100 kilos, ay 120 kilos, 115 kilos jëm kaw. Kii moo si gën a tuuti, mu nekk fi di layam layam nii.
Yow loo fi def yow ban saa yow lan la yow loo teg sa bopp ay six combat xaw ma ay six avant lañ delloo. Yow yaay kan yow ba ñuy delloo sa avance yow?
Déggoo lu ma la wax.
Yaay kan ba ñuy naan day delloo sa avance yow? Yow yaay kan yow? Foo toj yow? Yaay kan yow?
Non, tojuma fenn. Lamb la Bokar.
Léegi loo mooy ay six avant lañ delloo yow?
Lamba xamaguma.
Yow man ñaata Nit man ñaata adversaire la ñu woo ne leen saccagé ñuy xalaat.
Waa déglu ma. Waa déglu ma, déglu ma.
Da nga bëri wax suñu waxee nga ne ay six avant six lii di wax.
Waa déglu ma.
Man ngay bëreel, man ñooñu fàtte leen, man ngay bëreel. Sama avance nga lekk, man ngay bëreel.
Waa déglu ma fii sa kanamu tàppe bi da ngay mbéy doo maate. Wuy ma fii.
Man ngay waxal.
Wuy ma fii nag, da ngay déglu, da ngay déglu.
Yow gis nga yow la
Déglu ma, déglu ma, balaa le 23, balaa ñoo génn ñu defante léegi laa barki alxuraanul karim.
Maa ngi la wax nga moom.
Barki alxuraanul karim.
Stade yow.
Dama lay rendi saccagé la fii sa tur bi wuyu si la nag. Barki leeru alxuraanul karim.
Ate woote.
Bokar, maa ngi woo waa Tëngéej, xam nga, di woo waa Déenu Biram Ndaw, di woo waa Déenu Ñaay. Maa leen di woo si combat bu baax parce que man lu may topp daa bari. Di bëggee sama boy Baye Fall, xam nga, maa ngi leen si woo ay ñoom Pape Bouba Abisar, maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax. Xam nga, di woo séeréer yëpp, maa leen di woo nag si combat bi. Du ma séeréer, mais séeréer yi ñoo ma bëggal seen bopp. Barki maam Seer, man ay séeréer ñoo ma ngemb boo xam. Barki Serigne Bamba, di nuyu sama paa bi Bucci, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu Alaaji Sarr bu Sita, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di ko wax combat bi combat am la. Barki maam Seera Fall, kii maanaam dama bëgg a ñëw, bu ma ñëwee làmba du ma sax jàppanteex moom, nekk fii nii di bërëm du ma ko def. Dama bëgg a ñëw xool ko rek. Waaw, mu daanu quoi. Loolu laa bëgg si làmba ji. Waaw, non, mooy loolu noonu, yàlla baax na.
Sëñ foofu la teg làmb ji moom. Tapet la, fu mu teg làmb ji, fu mu wax ne fa la ko teg moom.
Man gëw ma sax yooyu noonu. Xam nga Boo ko xam nga man ka laa gëm.
ka man sama ñaan yaay moo may daan loo.
Barki Seydou Naam, xam ay affaire rek gaalaa ji gëw ma ko sax.
Ah,
barki alxuraanul karim. Déggoo lu ma la Man lamba ji, lamba Lamba dama laa lamba déglu ma, déglu ma.
wax léegi damay ñëw. kii nii di lem lem. Lamb si gala nga ko wér yaa ngi Yaa ngi nax sa bopp.
Yow la laay gàllaaj si yow?
Yaa ngi nax sa bopp.
La laay gàllaaj si yow?
Déggoo lu mu la wax yow.
Lamba ji yaa ko teg si gàllaaj.
Jour lamb benn bidol ndox laay andi, ndox kër laa jënd di ko naan, toog di ko xaar moom.
Boo kii du mbër. Xam nga la war a mën a du mbër. Kii dugal léegi léegi si kontaam nga tàppe nga xool ba xam di nga fa gis ay vidéo lambam. Xam nga la ay yu mu andee jigéen ne say boîte yooyu kese fa ne. Mais kii moom du mbër. Moo tax ma ne la kii du ma daan, yow doo ma daan. Xam nga loolu.
Boy Town la la teg de. Buluman la la teg.
Nee naa la kii.
Kii yow waaw, génne fi sa benn, waaw, génne fi sa benn vidéo lamb.
Kii loolu moo koy nax, loolu moo koy nax moom.
Génne fi sa benn vidéo lamb.
Kii loolu moo koy nax, loolu moo leen nax.
Génne fi sa benn vidéo lamb laa.
Jàpp ni nga xam ne soo neexu si laa la waxal ni wax xale ngay waxu théâtre ngay wax, waxu tit ngay wax.
Yow bis ma la jàppee di nga xam ne xaalisu làmb soo yoon nekku si. Balaa may dee nga génnee sa kii bi naan da ngay sant.
Waaw, man maay woo Maay woo Abo Thiam, Abo député.
liste bi lay génne.
Le jeune
Kii dafa waroon jóg léegi ñu maye ko léegi gauche droite yi Barki alxuraanu karim.
borom grand Abo Thiam ñu ngi lay woo ci combat baax. Deo risque pas Matar. Borom pentance.
Dañu waroon may tuuti rek.
Bi suñu frère la. Aliou Kane président, ñu ngi lay jaajëfal.
Bokar, Dama la ko ñaan ngir yàlla.
woo ci combat baax. Ko la ko diggee. Keita inde 4 ñu ngi lay woo nga jàpp ci combat bi baax a baax. Grand Keita bëgg Fallou moto, bëgg Fallou moto, ñoom jibi mafia bi ñu ngi leen di woo baax.
Ma merloo
Maître Ins Apido ñu ngi lay woo, ñoom Ama Apido xam nga, ñoom Badiane Mounas waa ak xale yi waa Gale bi ñu ngi leen di woo, ñoom Badiane Mounas ñu ngi leen di woo ci combat baax a baax. Di woo Mbacke Seras, Mbacke Seras ñu ngi koy woo baax a baax. Boy Diaw xam nga CLT Malisi sama grand maa ngi koy woo. Kun Baylo kun maa ngi lay woo ci combat bi ak Sam Pogba xam nga, ñoom Pape Gueye Kër Mbaye Fall xam nga, ñoom Maam Góor Waalo Waalo Caka Omar Sow Pentance maa ngi leen di woo, ñoom Babacar Kaana borom monument grand fan yaa am gën xam ak waa CAP yëpp, waa CAP, waa assurance, waa Inde 4, waa Kouade maa leen nuyu bu baax a baax, yaa am gën xam yow mooy loolu.
Di bëgg ñëpp daal.
Waaw, di bëgg ñëpp, ñoom tonton Sall Inde 4 xam nga, ñoom Roxee xam nga, Roxee Kel Tubaab Jala xam nga, ñoom Marème Eme Chéri Eme, ñoom Sukay xam nga, maa ngi woo ñëpp di nuyu ñëpp daal.
Ñëpp daal.
Di sant sama yaay, di gërëm sama yaay bu baax a baax xam nga, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal monde entier jàmm xam nga, di ñaan suñu
Mbër mbasa mbasa.
Ci kaw.
Waaw, mais maa ngi gërëm Père Badiane. Waaw, di ko woo nag si combat bu baax mu ñëw jàpp si parce que ñoo bokk koñ, gis na lu may topp. Baye Cheikh maa ngi koy sant di ko gërëm, jàpp na si combat bi, mais maa ngi koy woowaat tamit. Di si woo Bamba, di si woo Cheikh Fall Baye Góor, di si woo sama doom yaay ma jóg yëre bu ma sol lu rafet lépp moom la, maa ngi ko siy woo si combat bu baax a baax a baax. Di si woo ku si mel ni Pape Ndongo, maa ngi ko siy woo tamit. Waaw, Ismaïla Madior maa ngi ko siy woo, Seydou Diouf maa ngi koy woo si combat bi. Waaw, président Guy Salaan bi maa ngi ko siy woo, di woo waa ASEC Ndargu Ndaw xam nga, Fass jàkkaarloo Waaw, waa Cité Millionnaire, Colobane, Guy Marius, bàyyiwuma kenn, maa ngi woo ñëpp, di woo waa école El Hadj Omar Foutiyou. Waaw, maa leen di woo si combat bi, di woo Issa Mbaye, di woo Ndoye, di woo Moussa Seck, Moussa Mbaye, Moussa Diagne, ñëpp maa leen di woo, di woo daal, bu ma limee daal ma jum, maa ngi woo ñëpp. Waaw.
Ñëpp daal, di woo ñëpp. Rendez-vous bi nag, incha Allah rabi, dimanche la fële si stade Ngalandou Diouf. Ah, kan moo ko woote nag? Assane Ndiaye, borom Baol Production. Yaakaar naa nag loolu nag du mën a yomb, parce que Petit Baye Fall ak Scorpion mu nekk aussi revanche par procuration. Di leen jox rendez-vous beneen yoon, incha Allah rabi. Jërë ngeen jëf.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always they need.
Salam alaikum tout le monde, c'est Ababacar Sadikh Soumaré, capitaine de l'équipe nationale du Sénégal de taekwondo, ceinture noire, troisième dan, champion d'Afrique.
C'est Yacine Diaw, membre de l'équipe nationale du Sénégal de taekwondo. J'ai été plusieurs fois championne du Sénégal et aussi deux fois médaillée de bronze au championnat d'Afrique.
Donc là, on est en phase de préparation pour l'Open international du Sénégal.
Daaw ñun ñoo nekkoon meilleure équipe ci Open Sénégal bi le 24, le 25 incha Allah. Ren dañu bëgg relever waat le défi bi. Li ci gën a am solo mooy le Grand Prix Challenge le 28, le 29, nga xam ni boo ko gagné da ngay qualifier directement final Grand Prix.
Mois de juillet lay doon, Dakar Arena.
Suñu bëgg-bëgg la depuis bi ñuy xale, donc bëgg nañ ci dugg, bëgg nañ ci compétir. Yeah.
Foofu la mburu mi di tàngee.
Fa lay xoyam xoyamee.
Maa ngi ko wuti ndam li Sénégal ci kanam, incha Allah.
Waaw, di si woo ñëpp nag, àdduna.
Smoke screen nation, we control the airwaves, no negotiation. I refuse.